Gaa ngi.
Bari yaa ngi si jàmm rek.
Tabaar fakal la, ñu ngi ci jàmm.
Xanaa tey férié la.
Waaw de, xam naa nuroo na ko.
Waaw, tey moom
nuroo na ko ndax xam naa ne ni Moussa Sène waxee léegi. Gisul.
Loolu sax, waaye xam nga Man moom ba ma jógee Kër Massar rek fii moom, daanaka ay jour dimanche la may jox.
gisul sax. Waaw, woto yi dawul.
wala ay Férié.
Woto yu bari dawul.
Oto yi dawuñu, nit ñi Génnuñu.
njënd meek njaay mi.
Maa ngi doon wax sax est-ce que koor gi la. Mais gars yi nag noonu koor gi du koor gi.
Toll ni daal matuwaay yi gars yi jël la.
Li ma gis aussi ci convoi gendarme.
Waaw, takk der yi, waaw. Yaa ngi doon jokkoo léegi ak Moussa Sène.
Ay, mara day
Ñu jàpp ne xëy na li fi tàmbale xew mooy jëm ci xool procès googee nga xamante ne fi lekk ay minute wala ay waxtu dañ ko amal ca tribunalu Ndakaaru. Fu mbir yi toll ak ni Dakar bindoo tey, daanaka lépp tàggatémbe, noo jàngate mbir yi?
Waaw, démb ba tey maa ngi laajte ndax procès bu nu mel Moustapha am.
Xam naa ci lu ñu jot a dund ñun ñi.
Waaw, ci Ci wàllu taarix.
Waaye xam naa ne xëy na ci taarixu politique.
Même ba ci sax wàllu taarix ak taarix
Waaw, xam naa ci taarixu politique moom.
Même ba ci taarixu politique.
Bu amoon itamit géej ña.
Non, est-ce que am na?
Waaw, bu amee itamit géej
Parce que boobu léegi maa ngi gëstu, mais dafa mel ni que lii moom mosu fi am.
Moom xam naa ne waaw.
C'est la première fois ci histoire ab opposant war a comparaître,
Oui.
ñu tëj école yi.
Waaw, gàttandu pak yi.
Non, tëj école yi.
Waaw.
4 jours ñu teq ko ci kantamu horaire Élèves yi.
Horaire bi. Waaw, njàng meek njàngale mi way.
Ñu ne déet, waaye étudiants yi nga xam ne dañu waroon def seen composition fan yii rek yàggatul, ñu force leen à ce que vraiment ñoom it dañuy dem vacances.
ñibbi, waaw.
Dakar Dem Dikk tëj ay buntam.
Taxaw na, waaw, banque yu bari tëj. Marché bi.
Waxuma la banque yi sax, mais entreprise yu ci bari tey jii dañoo tëj.
Waaw, ñu bari xëy ñu liggéey.
Muy marché yi, muy feneen ak feneen. Moo tax ma ne la tey ji Sénégal dafa mel ni que dañoo nekk ci Ci férié.
Férié. Way.
Moo tax ba ma duggee di consulter est-ce que lii mës na am ci taarixu politique ci Sénégal, aw ma ci résultat.
Non, doo ci am kii waay.
Aw ma ci résultat. Léegi nag il faut que ñu poser wu la question: mais lan moo waral lii? Lan moo ko waral? Man ma gëm ne ñaari camp la yu taxaw, muy benn camp boo xam ne nii dafa nekk ci nguur gi.
Nguur gi waay.
Yore police am, yore gendarmerie am, na sax ñu naan dafa yore justice bi, parce que c'est moo ñem cee dugg, parce que dafa am ay magistrats yoo xam dañu nekk ci justice bu génn wax ne ñoom magistrats yi am na si ñoo xam ne moomuñu seen bopp. Moom aussi yenn ñenn ñi ñooñu ñoo nekk ci nguur gi, mel ni ñu ko nguufaanu lànk ne lii moom du leen rëcc.
Téye ko, poñe ko.
Te yee ko, poñe ko. Mu am nag beneen groupe bu taxaw wax ne Sénégal gi, Léopold Sédar Senghor moo fi nekkoon, jël ko yore nguur gi. Bu mu paree da ko jël jox ko Abdou Diouf.
Waay.
Abdou Diouf yore ko as diir, mu jël ko daal di koy jox Maître Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade bu mu fi jógee aussi da koy jël daal di koy jox ki fi nekk tey.
Waaw, nguur nagum ndono la.
Kon ñoom ñu gëm ne Sénégal du titre foncier wu benn doomu aadama. Yow ni nga amee sañ-sañu nekk jiite tey, noonu la sa borom meroon sénégalais am droit jiite.
Jiite ëllëg waay.
Mooy classe waa Yewwi Askan Wi, ñoom ci taxaw fa seen riposte. Mais erreur bi nga xam ne nii Ousmane Sonko def na ko, waxoon naa la ko benn jour ci communication, parce que ci communication ku muy njëkk a démarré, dafa wax ne man sama tànk mooy fexe ba jéem a dindi système bi fi ne.
junjoon nga ko fi Waaw.
Deuxième aussi, ñi nga xam ñoo nekk ci nguur gi, kenn ku ci ne, bu ma jotee ci nguur gi dinaa la teg ay daan, naa la atte.
Dinaa la Dinaa la topp ci say milliards.
Ba mu la ko waxee, lan laa la wax?
Waaw.
Dama ne bu ñu guddee fan dëgg dëgg dëgg, kii du ma sa jot nguur gi.
Waaw, waxoon nga ko fi.
Ama population bi man ko peut-être jox ko ko.
Jox ko ko.
Mais bu dee ci wàllu procédure la, ci wàllu yoon, du ma sa dégg wiiw.
Maanaam ay kàddoom yu bari da koo xañ lu bari.
Parce que xam nga Non, parce que c'est ça, parce que xam nga la moo tax? Parce que nit ku nekk ci nguur, boo nekk tey ji bu ma jotee ci nguur gi yow, Naa la fagagal.
Dinaa la faagaagal.
Mais aduna du neex ba nga jot nguur gi yow.
Waaw, paaka bi nga daas bu ko gisee rek.
Te actuellement ni ci yoon woowu la nguur gi nekk di nekk di tëral. Dafay metti rek. Xanaa peut-être population bi imposé wax na ne kat ñun kii la ñu bëgg mu jiite ñu. Waaye fii léegi ñu ngi tegu ci ay procédure. Moom Ousmane Sonko doo mës a dégg ñu ne ko président de la République. Xamul tax? Parce que yow da nga ne système.
Waaye.
Te système bi fi nekk dafa bëri ñoo xam dafa leen di dundal.
Leen dundal, seen kaañ la.
D'abord tubaab yi, système bi fi nekk moom moo leen di dundal.
Waaw, du ñu nangu ñu soppi ko.
Sénégal gii ngay gis ay nit ñoo xam ne duñu xëy duñu gont. Mais dañoo nekk ci biir système bi. Ñu leen di jox loolook loola. Di leen daggal ay suuf. Di leen jox ay oto. Di leen jox ay enveloppe. Et cetera et cetera, mais ñooñu ci système bi lañu.
Waaw.
Ci loolu aussi mu am ay homme d'affaires
Ci système bi.
yoo xam ne ni ay ponkal lañu.
Kàngam.
Ay kàngam, ay ponkal lañu.
Waaw waaw waaw.
Ñooñu aussi dañoo bokk ci système bi.
Système bi, waaw.
Kon boo changé système bi, ñoom dootuñu gis seen bopp ci nguur gi. Kon loolu aussi da leen koy jaral. Moo tax nag ñoom it naka la ñuy def ba jéem a sauvegarder nguur gi?
Way.
Ci tànk yooyu la ñu ne.
Te moo ne de junjoon nga ko.
Waxoon naa ko.
Te waxtu gi bu deful ndànk rek mun naa wéet ca la mu bëgg moom Ousmane Sonko.
Te xam nga xam nga trop trop de communication dafay tue la communication.
Tue la communication. Waaw.
Wax ju bari ji des fois moom moo ko jël ba dugal ko tey ji ci guddi ba mu ne.
Yenn saa yi nga wax ba tàkk sa bopp wala wax ba tekki sa bopp.
Xam nga Maître Abdoulaye Wade politique na fi ba jóge fi, yu bari tuuma lañ ko.
Waaw. Waaw.
Mais tey jii bu fekkee ne da nga am adversaire, sa adversaire da nga koy jàng. Xam kii ban façon nit la, xool yooyu nooy jëflante ak moom. Moo tax des fois damay faral di wax ne Idriss Seck nañ ko bàyyi xel. Nit ku muus la.
Waaw Idi, waaw Idi.
Gis nga Idi, nit ku muus la.
Ah Idi de.
Waaye mu ngi jàng na président Macky Sall, xam na ko parce que Idriss Seck mënta bëgg Macky Sall.
Te ku ñor la ci wàllu politique. Waaw.
Parce que Idriss Seck mooy waxoon Macky Sall ne moom mooy traître bi nekk ci biir nguuru Macky Abdoulaye Wade.
Ci jamono nguuru soppi ga woon.
Génn sax wax ko ko moom.
Waaw.
Kon tey jii kooku bu demee ba lëngaloog ki nga xam moo di Macky Sall rek, c'est parce que am na lu muy ut.
Da ko bëgg a jàng.
Jàng na ko, xam na ko, xam na ne adversaire am bi pour mu mën koo affronter ëllëg, il faut que mu dugg ci biir gardam.
Wala xam naa mokkal na ko sax. Waaw.
Dugg na nag ci biir gardam.
Te Idi dafa teel a jóge opposition ñëw waaye.
Non, déggoom la, dugg na ci gardam. Fu mu toll nii xam na point faible am, xam na point fort am. Te bu génnee xam na fu mu koy jaar pour daan ko jël ba amul benn werante.
Waaw. Te xam nga Macky keroog dafa waroon a wax te waxut, te xam naa ne looloo tax Idi.
Moo tax il est fort moom Idi. Xam nga léegi li des moo tax ma ne la gis nga Ousmane Sonko dana jafe ci moom mu génn ci lii. Ma la koy xamal. Xam nga tax mu day jafe ci moom génn ci moom? Parce que la nga xam ne nii moom la yaakaar te muy peuple bi.
Askan wi way.
Te bu ñu wax dëgg aussi am na mérite. Moom Ousmane am na mérite.
Ci lu wér.
Parce que ci jamono ji nga xam ne président Macky Sall fexe na ba réduire opposition bi à sa plus simple expression,
Way, daanaka seen doole demeetul.
moom moo taxaw jàkkaarloog moom. Des fois sax bu ma jékki-jékkee dégg ay nit di ko dingat, damay naan pourtant Ousmane Sonko nécessité la ci biir réew mi. Parce que ab réew dafa war a am ab opposant.
Waaw, moo dundalaat géew politique bi ci kujje gi.
Tey jii bu fekkonte ne Ousmane Sonko nekk fi, mais président Macky Sall mën na fee nekk di buur di bummi di def lu ko neex. Mais tey jii am na ci loo xam ne ragal nañ ko ndax Ousmane Sonko.
Way.
Kon dañu ko war delloo njukkal, dañ ko war a jox benn respect bi. Moo tax li nga xam ne nii ñoom takk der yi def nañ ko démb opposition bi, dama koo ñaawlu. Ndax opposant yi ay opposant lañu. Am nañu droit manifester parce que constitution bi moo ñu ko may.
Am nañu sañ-sañ way. Way.
Te depuis bañ fi nekkee ba léegi, histoire dafa wane ne coalition Yewwi Askan Wi, waxtu wu ñu demandé ab manifestation bu ñu leen ko autorisé, dañu koy amal ci jàmm ak salaam dem seen yoon. Misaal gi mooy li am démb ci Ziguinchor.
Waaw.
Ziguinchor askan wi yëpp ñoom ñoo wàcc ci mbedd mi. Te ñëpp xam nañu Ziguinchor bastion Ousmane Sonko la.
Ñaxtu kenn waaw. Waaw, fii fam la waaw.
Mais préfet daf leen jox digal ne leen entre 15 heures ba 19 heures laa leen jox autorisation pour ngeen manifester.
Ñu def ko kenn ku ne ñibbi.
Mais ñoom 15 heures 18 heures pare nañ dem seen yoon.
Jàmm ne ñooy.
Kolda itinéraire bu gàtt leen préfet jox, mais taxul tere ñu respecté ko.
Noonu la demee. Way.
Kon ay nit bu ñu demee pour manifester, ay nit bu ñu jógee pour manifester, jox leen ñu manifester.
Sañ-sañ la, sañ-sañ la. Am na ci solo.
Moo tax mënu ma nangu, fa lay daanele
Way.
bis dinañu comparer parce que tey loolu mooy information bi, dinañu comprendre dinañu dégg.
Waaw, Bijou xam naa buuña moom ak ëmma buuña jox leen ñu buuña waaw.
Moo tax mënu ma nangu ay opposants yi jël décision ne dañuy manifester, nga tere leen ko d'abord.
Manifester ñu gàntal leen ko way.
Ñu daje ci seen siège, nga ne lànk ne duñu dugg ci seen siège. Nga jékki-jékki di leen gazer ay grenades lacrymogènes. Lii bu dakkul damay naan kon ab dictature moo fi nar a imposé wu. Parce que man kese maa war a def daje. Man kese maa war a manifester, man kese maa war a def lii, waaye yéen ñi nga xam yéen nekk ci opposition amu leen droit manifester. Loolu bu amee, ab dictature dafa commencé instauré ci biir réew mi, te loolu nekkul li gën ci ñun.
Baaxul ci démocratie, baaxul ci démocratie waay.
Gis nga xar boo ko dee rende sax bàyyi ko mu wékku.
Waaw, am na ci solo waay.
Xar boo ko dee rende sax bàyyi ko mu wékku. Léegi nag procès bi tey la.
Waaw, yaa ngi woon ci procès bi sànq ak ñamu yaakaar Ousmane Sonko xëy na.
Xam nga procès bi tey la. Maître Ousseynou Fall
Waaw, kenn ci avocat am.
doon kenn ci ay wokam du ci teew parce que ordre bi jël nañ décision daal di koy
Way. Waaw, daan.
daan. Ñaareel aussi ki nga xam ne moo di Juan xaw ma Branco
Way. Juan Branco di tubaab bi jóge ca bitim réew, ñëwoon na ba AIBD, ñu joxoñaat ko yoon mu delluwaat.
waroon jóge fële ca France ñëw fii, ñëw na ba ay bii gars yi nguufaane ko daal di koy yóbbu. Gis nga loolu nag bu amee dafay nekk ay genre signe yuy wane ne est-ce que ñi nekkuñu honnêtement pour jéem a maanaam daal pour jéem a daal taxañ procès bi, jël opposant bi nga xam moom moo leen gën a la jël, lijjanti ko beneen mu féete côté.
Am na lu ñuy togg. Oui.
Parce que yii bu fekkente ne am na dafay mel ni acharnement. Jël say avocat ñii nga suspendre leen, kii war a ñëw fële nga daal di koy jël da ko nekk waroo ñëw.
Tout à fait, oui.
Deuxièmement si bu war a génn nga ne doo génn, ay jàpp ay nitam, jël leen tëj ci kaso bi. Lii bu yàggee dañuy naan lii acharnement la, te effectivement acharnement lay nuru.
Oui, ndax Ousmane dina dem, ndax Ousmane dina dem teyam déet ci ca tribunal?
Léegi nag Ousmane Sonko, man nag bu doon may avocat am doon ko xelal, damay dem.
Waaye mu dem teewee.
Non, damay dem.
Waaw.
Gis nga certificat médical bu mu ci basé wu, ndaxte certificat médical bi juge bi moom moo koy apprécier.
Mooy xool ndax wér na am wérul.
Bourgi Robert, procès kii lan lañ ko def?
Robert Bourgi, waaw, jiite woon fii ci jamono.
Dañ ko teg ci brancard indi ko ci procès bi.
Waaw, Dakar Dem Dikk.
Kon juge bi moom mooy apprécier ndax moom war naa mën a teew, mooy certificat médical ndax war na ko mën a apprécier wala mën ko apprécier pour jéem a def renvoi. Te li gën a garaaw mooy que bu fekkente ne moom Ousmane Sonko njëwul ci daje bi, dañ koy àtte par défaut.
Oui. Oui.
Te li gën a garaaw ci àtte par défaut xam mooy lan? Mooy que say avocat dañuy toog waaye du ñu am droit wax,
Waaw.
du ñu am droit poser question.
Sañ-sañ waay.
Bu ñu paree moom juge bi apprécier jël ay daan teg la ko. Am na sax ñeena ñi bu fekkente ne xas nañ teg ba daan ba yow sax doo am dootoo mënti def appel. Kooku peut-être ñi seen xam-xam màcc wàllu yoon xam nañ ñoo ci gën a gindi.
Kon war naa jàngee ci mbirum Robert Bourgi, ci mbirum CREI ba woon.
Kon man dama doon gis mooy que na dem procès.
Way, dem xool.
Bu ñu ko daanee ak bu ñu ko daan aussi, mais ne dem ci procès bi.
Tout à fait.
Mais l'essentiel ak lu ciy mënti am, Ablaye,
Jërëjëf.
Ablaye, l'heure est grave.
Way.
Fa lay daanelee. L'heure est grave. Gis nga ab dëkk,
Way.
il faut que ñi nga xam dañ leen ko dénk ñu xam ne lañ leen dénk nagum ndono la.
Ndax mu ndono, te buñ la ko dénkee waroo wëlis, ndax ëllëg day jóge ci say loxo tàbbi ci keneen.
Mais ñi fi nekk actuellement dañ nekk di wëlis.
Allah akbar.
Parce que lii ñu nekk di def nii tey yëpp ay bor la yoo xam ne ni ñàkkul ne ëllëg mën nañ leen ko fay te baaxul.
Way.
Gis nga ab dëkk boo ci nekkee da ngay fexe doon ab démocrate, nekk un gentleman.
Waaw. Way, am ci woy wu rafet.
Parce que li nga xam ne ni Abdoulaye Wade taxawee woon na ko en 2011, tey jii bu fekkonte ne même taxawaay la amoon moom ak président Macky Sall, kon Macky Sall du nekk président.
Way.
Taxawaay bi nga xam ne moom la Macky Sall amoon bu mu nekk opposant, tey jii la muy jëfee ci pouvoir bi c'est diamétralement opposé, comme Yàlla ak Yàlla. Kon bu ñu demee ba toll fii, li ñu war a def mooy que ñu dawal gentleman,
Way, jërëjëf. Jërëjëf. Am na ci solo, jërëjëf.
dem ci ay élection, bàyyi ñi nga xam ne war a doon ay candidats ñu dem ay candidats, bàyyi Sénégalais yi déterminé wu.
Way. Ñu tànn. Jërëjëf Seydina, xam naa ne ci kanam incha allah jombul ci édition spéciale bi dañ ko gën a yaatal. Di la jaajëfal ci kóolute beek ànd beek Walfadjri. Xam naa incha allah Walfadjri dina ci béy waram ci bëccëgu tey ji, lu la dalee ci mbeddu Ndakaaru, kër Ousmane Sonko ak tribunal ba ak feneen ak feneen. Seydina, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di la sant di la gërëm, di jégalu bu baax a baax ci ni li ñuy jël ci bisu, mais dina comprendre. Ah, kon ci kanam tuuti, jërë ngeen jëf.